Ay ca amee internet ci Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme niñ koy defee rek saa su ne, bu doy waar bu amee ma daal di koy indi. Mbokk internet, kawteef amatina de ci réew mi. Kii dafa rey jabar ji, arme à feu la yoroon, mooy ngànnaay pistolet, di caaxaan ci ay waxam ba rey ko. Nee nañu waa ji déjà amul autorisation de port d'arme ni ay papier administratif yuy wane ni que war na yor ngànnaay, parce que ngànnaay du noonu lañu koy yoree. Da nga koy sàkku, nga def ay cours de tir, ñu xam ne que yow mi mën nga manier arme, ñu door la ko jox. Dëkk bi dafa am yoon. Ca noonu mbokk internet yi, amul autorisation mais yor na arme. Léegi nag lan moo tax mu yor arme ak lu mu koy doyee? Mu ni moom dafa yor gétt ci kaw seen kër, ci kaw terrasse dafa yor ay xar. Nee na dafa bëgg bu dee sàcc dafa ñëw mën leen protéger. Ci noonu mbokk internet yi, mu daal di dugg ci néeg bi. Moom li mu expliqué, mu ni day kaf ak jabar ji. Léegi moom dama yor arme, waratoo maa yab ak yooyu noonu. Jabar ji naan ko moytul lii, kenn du ko foyee. Nee na loolu la jabar ji mujjee wax, bal bi rëcc ko dugg fii ci bopp jabar ji, daal di génnee fii. Nañ ci Yàlla musal. Léegi nag waa kër gi bi ñu déggee tell ji dañoo tiit, ñu foog ni gaz moo explosé. Nga balu fetal dafa foor. Ñoom ñëpp nag ñu jékki-jékki nan waaw loolan la, waaw loolan la. Ñu ni daa mel ni néegu diw la, di daa mel ni néegu bintu la. Ñoom ñëpp ñu daw ñëw fekk ndaw si ne nga lañ ci suuf tëdd, deret ji wër ko. Fekk jëkkër ji téye arme bi, xulli bët yi rek, ñu yuuxoondoo sar. Jëkkër ji moom it bi mu réagir, nee nañ mu jël pistolet bi rek moom it bëgg a jëmale ci bopp ne day xaru, ñu téye ko, tayoo ko, tayoo ko, bul def loolu. Mbokk internet yi, loolu mooy version waa ji ak famille wam. Version yu bari lool nag, waaye bu ci nekk rek da ngay jël la ca sa xel nangu nga jël ko. Man bi yëf yi amee dama ni leen déjà nañu xool ndax waa ji ak ndaw si ñu ngi nekkoon ci jàmm ak salaam, ndax xuloowuñu woon, ndax jàppante lu ñu woon dara ci seen biir xol yi. Amul sëy bu neex nag, mais est-ce que seen sëy ñu ngi doon maslaa? Parce que nag dëgg la, benn neexu ci, mais am na yu tanente. Léegi nag lañu kii foofu noonu moo gis ni que ñoom seen sëy bi dafa toxique, maanaam coow yi bari woon na si, wax ji bari woon na ci. Loolu la ñu xam wax, rayante yi, tension yi, loolu mooy toxique. Famille xale bu jigéen bi wax nañu, ndijaay ci xale bu jigéen bi wax na, frère am wax na, tantam wax na, yaayam wax na. Tantam moo njëkk a wax ak ndijaayam. Ndijaay ja la mu wax mooy que ni moom daa toog jékki-jékki doomam jël téléphone am naan ko papa kaay ñu sinap, comme suba la sa anniversaire, ma am lu ma posté. Nee na ci la gis appel muy dugg. Nee na bi mu séenee appel bi muy dugg ci la wuyu ba mu ne kar, ñu ne ko ah diw de, Binta sa jarbaat la jëkkër ji rey. Nee na mu jug taxaw, mu ne ko nga ni lan? Mu ne ko ah rey na ko de. Nee na mu xool magu Binta ba ca gën a dëgër, ba mu tiitee ba tiit ba dindi tiitaangeem, ne ko kar woo, daal ne ko waa diw, ba mu ne ko na, mu ne ko ah Binta de lañ ma ne ko dañ koo rey fii nii, jëkkëram da koo rey. Nee na ñu ni nañ jug uti ci ay pexe, dox ci ay tànk. Ñu jug bëgg a woo goro Binta bu góor bi, mooy yaay ci papa ci xale bu góor bi, amuñu numéro am. Ñu ni nañ dem ca kañ ko bàyyele woon moom Binta, parce que bëgguñu woon a débarquer noonu rek. Nee na lépp nag mu ngi insister di woo xale bu jigéen, parce que gëmuloon wax ji, daf doon wax rek naan ah xam naa dañoo jote mu xamu wala dara. Nee na mu ngi woo xale bu jigéen bi, mënu koo jot. Nee na ñu yegg kër kañ ko bàyyele, jabaram a nga fa, mënuñ ko ko woon a wax.
Mais au final dañ leen ko mujjee wax, yuuxoo yi fii, coow li bari lool. Li leen jaaxal nag, nee na ñoom, mooy famille ku góor ki ba tey jëluñu seen tànk daal di koy teg ñoom foofu noonu kër ñoom yaayu Binta ngir massawu wala ngir expliquer wala ngir dara. Bi loolu amee, tante ji wax na, tante ji moo àndoon ak Binta ba ñu koy césarienne, kon ku ko jege la. Ndax nee na moom moo ne woon Binta ki faatu sa césarienne bu ko wax sa yaay, parce que sa yaay tension daa gaaw yi te day tiit, bàyyil ma ànd ak yow. Nee na moo ànd ak moom ak gorom bi bu jigéen bi ak gorom bu góor bi. Ñu dem foofu ñu césarienne ko, ndeysaan, nettali ma ko kenn, benn doom bi daal di loru, mu des ka kenn ki mooy ku jigéen kii mu feral. Nee na moom nag affaire yi jaaxal na ko. Yaay xale bu jigéen bi it nee na moom nangu na dogal lool, mais nag lii am ni jaaxal na ko, parce que nag mën nga nangu ñun la sa doom daa tarxis daanu, sa doom daa lii wala, waaye nag ngànnaay arme la ñu ko tiire mu dee ba pare ñu ni la accident la. Nee na loolu xelam nangu ko, te am na si plein droit. Ñi seen xel nanguwul loolu bari na loolu. Moom nag la mu wax mooy que justice soit faite, na yoon def liggéeyam. Yaay ci xale bu jigéen bi loolu la wax. Effectivement, justice dina def liggéeyam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mbokk internet yi, rey yi bari na de jamono ji, rey yi bari na de. Am na benn commentaire nag moo gis mu ni dañoo waroon tas sa yëpp, ku ci nekk nga dem nga ñibbi sa kër, bàyyi nga toog. Ma ni loolu mbaa dina tax nit ñi mucc? Bu dee loolu dina tax nit ñi mucc de, fi mu ne nii moom konoon ñu def ko nag, ku ne dem ñibbi sa kër, bàyyi nga toog. Ah mais parce que wóoratul, à tout moment mën na nekk ku ne maara day taali, à tout moment mën na nekk ku ne. Te des fois en fait duñ yor ngànnaay, duñ si jublu rey la, mais seytaane mooy bari doole. Parce que imagine la kii rey jabar ji fan yee, traumatisme crânien la ko def. Moom dafa xulug jabar ji, ñu jàppante ba songoo, mu bumaax jabar ji. Bi mu bumaxee jabar ji, bopp bi moo dal ci commode bi, dénk bi. Loolu moo ko indi traumatisme crânien ba mu faatu. Xam nga ko yoru arme te rey na la. Keneen ki daa dóor jabar ji ba jabar ji di tuur ndox deret. Xam nga kooku tiirewu la waaye rey na la. Am ci koo xamante ne si nag dóoru la, dalay saaga, di la wax wax ju ñaaw, di la xoqatal ba sa xol bi lâché. Kooku tiirewu la de, mais rey na la. Violence physique, violence verbale yi dafa bari, te yépp ñu ngi rey nit ñi. Jigéen boo ci gis mu ngi goitre, jigéen boo ci gis mu ngi stressé. Feebar yu baree bare bari dugg si na ci réew mi, kenn xamatul luy dal nit ñi, ñuy ñiis di jeex, doo xam lu ko waral. Stress su sëy lu ko waral, tension yi ne ci sëy, toxicité bi ne ci sëy yi, te dañ lay jël teg la fa nga mel ne meuble, ñu di la toroxal, di la xoqatal, di la def yu métti ci suuf, génn ci mbedd mi di jaay sàmba alaar, koo ko wax du ko gëm. Ba pare ñuy tourner di doxaan sa moroom, di ko defal loolu ak loolu. Am na ci xale bu jigéen boo xamante ne si bi ma waxee li muy dund, dama jooy. Mun ma sama borom kër lu ma ko laaj du ma ko jox, danaan ma aw ma ko. Xanaa gisoo situation yi ma nekk, xanaa gisoo charge yi. Nee na dem naa ba laajatuma ko, damay góorgóor di jaayantu jaay mu sew, di def ci sama bopp, def sama njaboot. Nee na bés ñëw, téléphone am sonné, appel WhatsApp. Ma dugg ci WhatsApp am, gisuma appel bi. Nee na affaire bi jaaxal ma, ci laa xam ne que ndeke ñaari WhatsApp la yor, benn bi daf koo masqué. Muy gëstu di gëstu di gëstu di gëstu ba gis ni que jëkk ji dafa am gel, te gel boobu mu am, moom jëkk ji moo ko yor, di ko fayal formation, di ko defal loolu ak loolu. Moom mu ngi nii, ñaari salaamaaleykum mënu ko am ci jëkkëram, te pourtant moom lañ takk, moom mooy sëy. Waa loolu nag neex na, loolu du source stress. Mu ne ma damay jooy suba, di jooy ngoon, di jooy guddi, di jooy bëccëg. Ma ne ko jooy ngay arrêté, nga jóg nga focus ci sa bopp, parce que fi mu toll nii sëy yi mu ngi noonu. Mun ma te bu ñëwee samay mbokk daf leen di jox lu ne, ñooñu naan ma sa jëkkër ju baax ji nga ni da ngay génn ci sëy bi, yaa bon, yaa torox. Nee na lu ne ma di ko dégg ci samay mbokk. Ñu dem ba ci suñu waa kër naan ma boo génnee ci sa sëy doo dugg ci kër gi. Ndax lan? Parce que daf leen di jënd ak xaalis. Ay narcissique lañ, ay pervers narcissique lañu, ay manipulateur lañu, ay trompeur lañu. Mbokki internet yi, ay psychopathe lañu. Non, je vous jure, lu ëpp ci góor ñi bien sûr. Yal nañ Yàlla suturaal.
Te may ñu ay partenaires yu baax, buñ ca mënta am yu baax yi, ñu am ci yu tane yi vraiment, parce que lii c'est horrible. En tout cas man teesu accident bi, sincèrement gëmuma ko. Bi yëf yi ne tonet rek, dama ca ne tellit mani leen ñu ni lan la ku góor ki wax, ñu ne da doon essayer. Essayer sax la wax. Ma ne leen waa moom buy essayer am na papa, am na yaay, am na doom, lu tax essayer ko ci ñooñ? Mu tourné ne jabar ji: "Kaay ma essayer ci yow." Pour lan? Wala lu tee nga essayer ko sa bopp, baa nga essayer ko dans le vide, wala nga essayer ko ci sa xar ya nga yar? Waaye nit njaay ak i noppam ak bakkan ni mu fooree, nga ni da ngay essayer. En plus de ça, booy essayer, lu la teree tirer ci tànk, lu la teree tirer ci loxo, mais ci ay parties yoo xamante ne si c'est vital, xol wala bopp fii, loolu mën nga fa tirer nit mu rëcc? Loolu mënul ne. Leer na la ba leer Yàlla ni boo fa tiiree doomu aadama mu ñàkk ba kanam. Nga jël ko tiire ko fa, après tu t'attends à quoi? Nga ni non, dina dund, dama doon essayer wala nangam ak sangam. Wax ji li ci logiqueul dafa bari torop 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 vraiment. Nañu ko leeral ba mu leer, nañu ko leeral ba mu leer. Ki gaañu ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Deewee na ndaw, wàcc xale ferantal métti na, xale ba tumranke na te dara xewagul. Ay waay, réew mi métti na, métti na vraiment. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Sincèrement maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ama Jikan maa ngi lay ziar, Clarisse Diatta, Yéli Fall, Matar Diouf, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Debba ak Kanasato ñoo nekkoon ci technique bi. Jikko assuré, ma leen di ziar bu baax a baax, di nuyu la DG Sey Latir. Bindal leen ma ci commentaire rek lu ngeen ci xalaat, macha Allah. Lu mu mënti doon rek mën ngeen ko bind ci commentaire yi. Ziar naa leen bu baax a baax. Bu ko defee rek ñu joxante dig daje suba incha Allah rabbi ci neen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.